Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar ak lu lamb jug taxaw ne waaw. Grand combat, Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2, gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Bu le door na ko mu daanu, door na ko mu daanu.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare. Mbaye Gouy Gui la ñu jàkkaarloo, champion Bawol, war a bëri le 20 juillet digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Quench. Combat la nag boo xamante ne dafa mel ni ñoom ñaar dañu xiifante. Gis nañ seen face to face bi, Mbaye Gouy Gui may ko dara, fu Quench nekk Mbaye Gouy Gui fekk ko fa, fu Mbaye Gouy Gui nekk Quench fekk ko fa. Ñoom ñaar ñëpp aussi su ma jumul ci defet la ñu jógee. Kon combat la boo xamante ni enjeu yi bari na. Mbaye Gouy Gui nag tey ñu war a waxtaan ak yow ci combat bi, mais balaa ñuy dugg ci loolu noonu, Mbaye, dama lay nuyu bu baax a baax di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa lay fay. Maa ngi wax ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi gërëm sama ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi ñaanal sama Serigne Sëñ Tafa Diouf, yàlla na Yàlla yokk leeram te xare ko àjjana, taaf ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu sama waa dëkk, waa Réfane, susuma nag fa ma dëkk muy Réfane boox, di nuyu Midina 1 ba 45. Maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ndakaaru fukki penc ak ñaar, di bëggee it képp koo xam ne it deretu Bawol Bawol mu ngi daw sa yaram rek, maa ngi lay nuyu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Comme ni ma ko waxee, Mbaye Gouy Gui, combat bi enjeu yi bari na parce que yaa ak mbër bi yëpp da ngeen a jóge ci ay défaite, jóge ci défaite dama jëlaat combat boo xamante ni combat bi bari na ay risque parce que adversaire bi adversaire de taille la, mën na bëre, mën na xeex. Loolu ban waajtaay la laaj Mbaye Gouy Gui pour le 20 juillet nga mën a bégal say supporters?
Waaw, ñu ngi paaj bu baax a baax. Defe naa ne depuis 6 mois xam naa ne ñu ngi ci préparation, di entraîner, di def li ñu war, di def boxe, di def musculation, di contact, di dem diin, lépp ñu ngi ci. Mais nag sant Yàlla rek, ànd nañu sunu staff di liggéey liggéey bu jaar yoon boo xam ne ñu ngi ci kawam, te ci kattanu Yàlla incha Allah la fin bu ñëwee dinañ xam ne pare nañ quoi. Incha Allah.
Le 20 bu ñëwee rek
Dinañ xam ne pare nañ quoi. Masime ko incha Allah. Man masime ko, xooluma sax mbër yu mag yi ah. Waaw, loolu laa teg sama bët te loolu laa gëma. Du ma na amul benn mbër moo xam ne naa la xool am lu may xool ci yow wala dara ci wàllum entraînement, gëm-gëm ak yëpp li nekk.
Ok.
Waaw, li ma indi ak ni ma mel mooy loolu.
Lan moo tax nga jóge ci defet dem dugg ci Quench?
Waaw, mais Coen si champion la. Xam nga li ma la jiituñ ci làmb, doon sunu grand. Defe naa ne mbay ba muy bëri ba léegi mësul bëri combat boo xam ne dañ naan kii mbay a ko man, mbay lañ man rek ngay dégg. Kon nag yàlla nañ Yàlla suturaal rek incha Allah.
Keroog gis nañ ci face to face bi muy fecc, nga jóge fi nga nekkoon ñëw teg ko dënn di am ay kàddu yoo ko doon nuyu. Lan nga ko doon wax foofu?
Waaw, mais làmb la rek, waxante la, nañ doon waxante rek. Làmb moom làmb la, waxante la. Sama grand la, bu weesoo làmb nii du ma ko wax dara, bu làmb amut it du ma ko wax dara. Làmb moo nu boole contrat, te defe naa ne sport nag amut grand frère quoi. Sport moom gain làmb la, da ngeen di bëree, waxante li ngeen war a waxante, bu jeexee jeex na.
Combat bi lan nga ci dégg? Mbaye yaa mën Mbaye Gouy, yaa mën Quench wala Quench moo la mën la ñuy wax?
Non, li dégguma ci loolu. Non, Coen si moo man la ngay dégg, mais Yàlla bëri na sutura.
Ñen ñooy wax loolu?
Non, ñenn ñi ñenn ñi xamul mbay, ñenn ñi xamul mbay.
Amateurs yi, chroniqueurs yi.
Xam nga léegi moom làmb dafa neex. Làmb da ngay toog sa koñ, doon ab supporter, di wax ci làmb bañ mu jël la dugal la ci biir làmb, nga ne chroniqueur nga di wax loo xam ne yaa ma gën a xam. Mais ñun xam nañ suñu bopp, xam nañ kin doon, te incha Allahu rabbi la 20 juillet bu dikkee dinañ xam ne ñun néewuñu ci làmb pour ay caaxaan, wala néewuñu ci làmb itam pour di sikki sàkkal li ñu moom la ñu ñëw jël si incha Allah.
Mais kañ nga commencé dégg ni Quench moo la man? Bi combat bi taxawee wala fan yii moom fan yii lañ la koy wax?
Waaw, mais combat non, bu combat taxawee xam nga da ngay dégg yooyu yëpp, mais ñun yooyu déranger wu ñu. Ñun moom yàgg ñun wax déranger wu ñu. Ñun lu ne lañuy dégg, mais li ñuy dégg mooy dañuy toog suñuy tànk rek, nekk ci li ñu war a nekk, liggéey suñu liggéey, nekk suñuy entraînement, ànd ak suñu staff. Te defe naa ne oto nag bi ci kanam rek la ñuy corné quoi. Ñun moom moo tax ci liñ nekk lañ nekk rek. Buñ doonu kon dara kenn du wax ci ñun.
Mais moom jàpp na ne moom moo la man, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, amoo ay capacité yooyu jàkkaarloo ak moom.
Waa jàpp na ko. Léegi nag waa léegi de léegi bu arbitre soufflé dinañ xam, bu arbitre wàccee loxoom Dinañ gis beneen Mbaye Gouy Gui, incha allahu rabbi.
Mbaye Gouy Gui, sa dernier combat dafa am sénégalais yu lu bare bare loo xamante ne wax nañ ko ne Mbaye Gouy Gui dafa ragal, ñemewul ay dóor.
Waa déggoo ma xanaa.
Combat mag Zarko, combat mag Moussa Ndoye.
Loolu bëri na. Loolu bëri loolu bëri na mbër yu koy dégg. Gora Sock gi champion la, démb la daanu, dégg na lu ne. Damay seetaan internet bi sax ay ree may jàpp, dafa ragal lii ak lii. Gora Sock champion la, def na lu ne ci làmb, mais làmb saa boo daanoo ragal nga, boo daanee yaa fi man. Looloo fi am làmb.
Mais est-ce que la nga waxoon non.
Boo daanoo ragal nga, boo daanee yaa fi man, mais loolu yëpp garaaw.
Non, est-ce que la nga waxoon yaa ngi ci? Mbaye Gouy Gui, da nga bëre Moussa Ndoye mu daan la, nga ne booy defaat sortie, booy bëriwaat yàq adversaire da ngeen samp jaaga, mu dóor la ba nga tëdd wala nga dóor ko ba nga tëdd, est-ce que yaa ngi ci?
Door ko moom Loolu ba léegi arreeruma ci dara, ci kàttanu Yàlla. Yàlla li maye bu ko nanguwul, waa ji bu dëggalee boppam ma wàcce ko incha allah, parce que luñ def fii la.
Mais Mbaye, est-ce que naroo jéem loo mënul?
Jéggoo ma, jéem loo mënut, loo jàng man ko fii. Dañ ñu fayal xaalis. Sama papa maa ngi koy nuyu, Abdou Aziz Ala Ndiaye, sama xarit, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, mook sama papa Jéey, aw ma seen fay. Ñooñ dañ ma taxaw. Aziz sama fayal 4 mois salle yoo xam ne musculation boxe, fayal ma ay coach may entraîné. Loolu daa mën a niil nga ñëw rek di jàppante. Jóob am Jóob andi Njaay man day Déggoo ma.
Mais Mais dóor ay sac wala ay power rek bokkul nag ak Est-ce que amoon nga sparring yoo xamante ne da ngay xeex ak ñoom mu dóor ay arrêt Sa kanam gi mooy Mbaye nag, kanam gi.
Déggoo ma. Kooku déggoo ma.
Est-ce que jël ngay ko?
Mais déggoo ma Waaw, mais déggoo ma de.
Kanam gi leer na de.
Ku nekk, mais ku nekk ni nga mel rek. Xam nga mbër moom doom day léeg-léeg nga mel noo xam ne gars yi dañ lay xool sax bëgg nga am taas wala nga dagg wala dara, naan ñi mawtu dóor dafa leer mooy loolu. Loolu yëpp garaawul. Duñ fi dégg lu la dëgër de déggul, duñ fi dégg lu mel mbër déggul. Ñun ay booy lañ, mais nag Yàlla nañ Yàlla may wér ak tal ak fekke. Combat bi moom xeex mënta ñàkk, loolu moom force la. Wax man nag néewuma fi di def benn Sénégalais naan lii wala lee wala Mbay daa ragal wala moo tax muy def lii.
Non, yaa Coen
Non, non, man maa Coen la, li ma war a def laay def, bëri lañ war a def, ma jàpp ko duma ko daan ko mu jeex, ku ne dem. Loolu laa seq ak moom, sequma ak moom leneen ah. Te ci kàttanu Yàlla naa ko daan incha allah.
Est-ce que xam nga ne combat bi du combat naxante?
Non, combat naxante, man ñëwuma sax pour naxante.
Ñëw jàppante.
Man li ma bëgg moo ñu dëgg.
Ndenge ñente yooyu
ma bëgg ñu bëree sax ku ne naani ndox ñëwaat, wala ñu naaj kenn dem naaj ñëwaat ñun faj. Man ba may bëre ba léegi mosuma faju.
Le 20 laa ma faju.
Te combat bii nii bëgg naa ko dóorante kay ba say bët suulu nga dem ñëwaat.
Maa naroo def contre nature def loolu.
Déggoo li ma la wax de. Làmb ji làmb ji bu ma ci jógee incha allahu rabbi, képp ku nekk ci làmb di seetaan làmb rek di nga ma jox cër incha allah.
Tari loo
Billaay wallahi taala, man ñoom ñoo ma xamul, mais mbër yi di bëreeg man saa buñ jëlee sama âge dañ xam ne am nañ combat.
Xanaa da nga xam ci Quench lu ñu xamul.
Non, Quench xam naa ci moom lu bëri nag, loo xam ne mu bëreeg moom ba pare naa ko wax ni ko lii ak lii ak lii ak lii.
Parce que gis naa ni ñeme nga ko trop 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 trop.
Non, Déggoo ma de, man amul menn mbër mu may xof wala mu may kii. Man buñ xasee xaatim contrat jàmb jeex na, loo bëgg dañ ciy dem, wallahi asim. Mais nag Ndakaaroo ngi waaj combat bi, Medina, Bawol Bawol yëpp a ngi pare di waaj incha allah rabbi la 20 nañ ñëpp ñëw ci kàttanu Yàlla, ñëw taxaw ñu seetaan ñu xool ñu gis beneen Mbaye Gouy Gui incha allahu rabbi.
Mobilisation bi Medina ak Bawol, parce que Mbaye dañuy gis yow bi ngay bëri Zarko rek yow xaw ma 14 bolok nga jënd xaw ma 15, mais Mbaye war na dépassé foofu.
Non. Mais man moom Man moom bu dee Man moom bu dee bëgg ngaa dégg rek, ñi may supporter dañ maa bëgg te Yàlla rek tax.
War na commencé laal ay 20 25.
Su ma doon bërewaat suba suba, su ma amoon combat nii bëre tey bët set bët setaat ma war a bërewaat, ñu ñëwaat taxaw. Medina, Ndakaaru, fukki penc yeeg ñaar yi, Bawol, ñëpp dañ ma bëgg te Yàlla tax, parce que man du ma tricher, li nekk ci man laay wax ak li am ak liy dëgg. Ci fulla ak fayda laay dox. Liñ ma xamee mooy entraînement, ñëw sama kër, lekk ba suur, tëdd nelaw. Xamee ñu ma leneen.
Ñaari combat la ci Ndakaaru am.
Fulla ak fayda.
Yaag Serigne Ndiaye ak
Waaw, man ak Serigne Ndiaye deux ah ñoo war bokk benn jour bu ñuy bëre. Di ko ñaanal itam Yàlla suñu borom defal ko ndam, parce que bu namee ndam Medina la ñuy ñëw feete ko door a dem Bawal incha allah.
Mais ay adversaire de taille ngeen am.
Waaw.
Doudou Sané.
Léegi loolu yëpp combat la. Serigne Ndiaye, Doudou Sané moom ñoom ñaar combat la. Mais daal maa ngi ñaanal Serigne Ndiaye deux Yàlla may ko ndam. Ndakaaru daal képp ku fa am combat ci bis yi nu jëm, Yàlla na Yàlla may ndam, man loolu laay ñaan.
Da nga waa Ndakaaru aussi ñu génn en masse.
Waaw, mais ñu génn en mars ah. Waaw, san dep Ada Fass sax ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko ndam. Parce que Ndakaaru Njaay mooy ñëw wut si, xam nga li ma la wax.
Ada le 19 la, waaw. Waaw.
Ndakaaru la ak Mali rek, yaa ma gën a xam. Ñu ngi ñaanal.
Ada mu ngi bëre ko miin Ndakaaru.
Waaw, Ada moom mooy loolu, champion la, ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla defal ko ndam. Ah, man boog maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko Waaw, Liss champion la.
Liss laa wax. Liss nee na dafa miin Ndakaaru.
Liss moom fi mu toll nii jàmbaaram moo ko fi indi ak gëm boppam ak doon daanaanam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm.
Defal Ada ndam ba bés ba rek, Yàlla may Ada ndam, parce que loolu lañ koy ñaanal. Ñun Ndakaaru lañ dëkk, yàggul ban bëri suñ biir. Waaw, nañu fair play ñun ñëpp rek, teg ko ci yoon, joxante cër. Xam nga li ma la wax, bu boobaa yaa ma gën a xam, lépp mën na nice quoi. Mais daal képp kuy jóge Ndakaaru jour boobu di bëri ji rek, Yàlla na Yàlla defal ndam.
Voilà, léegi fi may jeexalee, sportif nga, xam nga ku am doole. Am na ñu bari ñu ni Liss Ndiago moo ëpp doole Ada Fass. Yow ndax bokk nga ak ñooñu gis-gis?
Non, loolu moom mënul nekk. Ëpp ko doole, parce que nag poids ak doole, doole ci yax lay doon. Man nii nii mën nga maa gis foog ne mel mbër mu nga indil ma mbër mu mag fii, maa ko kàttan. Li may def du ko def, li ma mën a yëkkati mënu koo yëkkati, li ma mën a def mënu ko def. Doole ci yax lay doon quoi.
Mais ak ni mu ko ëppee noonu.
Non, ëpp loolu du dara, làmb la rek. Làmb mbër ëpp na fi mbër ba tàyyi ñëw, mooy loolu noonu. Doole moom doom day ci yax lay nekk quoi, mais pas ay nii. Ñoom ñaar ñëpp entraîné nañ, liggéey nañ. Li ma la wax rek, man Ndakaaru laa dëkk, mënuma ñàkkal ñaanal waa Ndakaaru. Maa ngi ñaanal képp ku nekk Ndakaaru, Yàlla may la ndam.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Sama papa ba da jot, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama papa Daouda Sarr, sama papa Dieye, aw ma seen fay, ak sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye. Maa ngi leen di sant bu baax, di gërëm Matar Ndiaye sama ménagère bu baax, di ko ñaanal jàmm ak Baye, sunu grand la, sunu lépp la, nit ku baax, di ko ñaanal jàmm baax a baax a baax, di bëgg daal ñëpp ñi may jàppale. Fallou Fall Touba Galso.
94.
94, sama doomu ndey. Waaw, combat bi nag mu ngi yéex de, ba léegi gisaguma ko. Galso maa ngi koy bëggee di ko Non, Petit moom doo ko mas a gis.
Petit gis nga ko wala gisoo ko?
Petit moom la Dakar la rek, day rasu bu arbitre yaa ma gën a xam, mais daal maa ngi woo samay nit.
Ah non, warul rasu sa côté. Foog mu jënd ay bloc.
Fallou Fall maa ngi koy bëggee di ko ñaanal jàmm, di ko woo. Ndiaye fils nag international, sama doomu ndey, sama xarit, gis naa sa taxawaay, gis naa lépp. Mor Baye Fall, aw ma sa fay. Cheikh Thiaw Sandaga, sama doomu ndey, sama xarit.
Ana Abdou Tall?
Abdou Tall nag léegi daa mel ni daa am meneen mbër.
Day change.
Waaw, parce que léegi ay affaire am daal mooy loolu quoi.
Waaw. Ah, non,
Keroog dem naa place am, nee naa ko nag yaa ngi mel ni da nga am meneen mbër, yaa ngi def nag say affaire, mais nag garaawut.
Est-ce que Parcelles?
Moom maa ngi moom ca Petersen bu njëkk ga la. Non, loolu garaawut. Maa ngi moom ca Petersen bu njëkk ga la. Di ko ñaanal jàmm, di bëggee it sama doomu ndey, sama xarit Abdou Sène, Mor Baye Fall, ñooñ nga xam ne bu bés ñëwee dañuy taxaw. Tala Sandaga, xam nga sa Moussa Samb, sama gars yi ne Sandaga ñëpp.
Vraiment Centenaire.
Mass Centenaire, sama doomu ndey, sama xarit, ak képp ku naan yokkal ma jaay la. Petersen Sandaga, maa ngi bëggee ñëpp. Ngopa sama papa, ñoom Modou Fall, Omar Sos, ma Lambaay, Jib Seen, Jaraaf, xam nga ñoom Pot, ñoom ñëpp, Modou Waali, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm. Dame Cissé, Laat Cissé, di leen wax combat bi seen combat la, ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp ci. Ñoom Ablaye, ñoom Laay Wadd en polo, xam nga ñoom sama gars yi, ñoom Pape Thiaw, ñoom ñëpp ñi may jàppale daal, maa ngi leen di wax combat bi ñëw na, la fin la dimanche bi di ñëw bu desee incha allah.
Jaajëf.
Ñu ñëw jàpp ci, ñu dem incha allah rabbi, ma indi ndam li incha allah.
Jaajëf.
Jaajëf.